At www.mindkeys.com.
Aïcha, dafa mel ni fitness la gars yi namm de. Yow ñoo ngi ségrégation yi fi góor, waaye ñun indiscrétion la ñuy waxtaane.
Continuer suñu journée bi mu daal di neex. Tey nag ci savoir vivre ba tey ñu fàttali bonne manière ak bon comportement yi nga xamante ne moom la ñu am ak mauvaise habitude yi nga xamante ne ñoo ngi koy am saa su nekk.
Voilà.
Moom la ñu bëgg daal effacer nànk ba mu jeex tàkk. Moom la ñu bëgg a dindi ci ñun ñi nga xam ne dañ koy def te tayuñu ko. Ñu xam ne li ñuy def baaxul, ndaxte à chaque fois dañ koy dund. Kenn ku ci nekk yaa ngi dund indiscrétion, ndaxte am na ci ñoo xamante ne ñaari nit ñuy wax la ñuy bañ te duñ leen yërdu. Am na ci ñoo xamante ne buntu bu tëjee la ñuy bañ te duñ leen yërdu. Asma, yaay yëkkati sa loxo.
Moi monsieur, moi monsieur, moi monsieur, moi monsieur, moi monsieur.
Mi ngi noonu, loolu sob la, dëj kumpa la wala leneen ak leneen. Donc loolu yëpp il faut que ñu ñëw ci sujet bi. Ñi muy intéressé dina bëri, ndax Binta ngi yëngal bopp bopp ba tey, à chaque fois mu koy kaas. Moom itamit, yow itamit am nga ci wàll. Waaye tamit coach nee na ma yëddu ak yërndu.
Waaw.
Leeralal ma loolu, coach, nga ne.
Waaw, xam nga après dinaa bàyyi loolu maman Ndak mu ñëw ci tuuti. Yëddu sax képp luy diine ak luy religion da ko bañ. Xam nga yëddu. Yëddu mooy romb bàyyi sa nopp di déglu ñeneen ñaari nit lu ñuy wax. Loolu yëddu la. Waaye yërndu mooy ñaari nit di wax ngay xëcc palanteer wala dugal sa bët ci benn turu di yërndu ñooñu li ñuy wax.
Ay bépp deñ.
Moo tax dañ kumpa dafa doy waar. Dafa am yëddu di nit yaa ngi yëddu ay nit di bàyyi nopp di dox dox lu fekkante ne sama xel mi nga ci Asma ak Binta. Waaye dem fee di yërndu Bakary ak Maam Sidi ci réseau bi xool bouton yi.
Yërndu xool la, yëddu dégg.
Waaw, yërndu ak xool. Yëddu mooy dégg, voilà. Donc muy xool ak déglu, oculaire ak auditif. Voilà, foofu la.
Voilà, mi ngi noonu, introduire nañ ko.
Ñëw ak dégg tubaab.
Asma, introduire nañ ko ndax gis nañ ne ñu bëri dañ koy dund. Am nañu ci bëri dañ koy def te duñ ko tey, dañ koy def involontairement, ndax lan? Dañ koo tàmm, habitude la ba ñu nekkee xale ba tey. Ndaxte am na ci xale yoo xam ne dañuy yërdu fu ñu toll rek. Da ngay gis ñu naan leen koo xam ne day yor doomam ne ko
Sidi, macha Allah, baab Sidi.
Pape dafa mën
demal yërdul ma ci néeg bee, lan moo fa am. Donc loolu yëpp lii mooy yërdu.
Lii mooy yërndu.
Donc
li mooy yëddu
Yëddoo ba ngi nii nag.
waaye am na ñoo xam ne ñaar yëpp la ñuy bëgg.
Ñaar yëpp la ñuy def.
Dafa mel ne bu fekkente ne da ngay yëddu, dafa fekk mënoo gis, mënuñu, da ngay nëbbatu, moo tax ngay faral di bàyyi nopp.
Waaye boo fekkee ku sob da lay rof, da lay cuuc ràbb rek nga daw génn. Ràbb da lay cuuc.
Mi ngi noonu, am na ñoo xamante ne ci buntu néeg yi du ñu bàyyi dara. Am ñoo xamante ne couple bu delloo seen buntu la ñuy bañ a dégg, la ñuy bañ a gis, ndax pour ñoom am na lu ñuy def ci biir néeg bi te ñoom lépp loo xamante ne ñu ngi koy def seen ginnaaw rek dañ koy bëgg a découvrir, wala dañuy bañ ñaari nit yu taxaw di waxtaan. Il faut que ñu jéem a xam def kut ko kut. Am ñoo xamante ne boo taxawee sa, boo toogee sa bureau di waxtaan, dinañ dugg ak a génn, dugg ak a génn, lépp rek pour xam lan ngeen di waxtaan. Donc loolu ci dañ kumpa la, loolu dafa bokk ci ay mauvaise habitude yoo xam ne war nañ ko bàyyi, ndax ki nga xamante ne mooy wut information, am na ci ñuy bëri duñu wut information pour ñoom, dañuy wut information pour daal di koy génnee, daal di koy yóbbante.
pour yóbbu ko yóbbal.
Donc moo tax dañuy moytu porte yi nga xamante ne ñu ngi koy yëndu. Am na ñoo xam ne dañuy yëndu ba yëndu loo xamante ne peut-être waroo ko woon gis, doo xamante ne dalay jaar choqué wala nga jaare fa sa vision daa dootul net, ndax lan li ngay gis moom moo lay ëpp doole. Dañu bàyyi yërndu yi, ndaxte yërndu yi nekkee dafa metti. Gis nañ ko ci entreprise, da ngay gis ñoo xamante ne seen bureau mënuñu fa nekk di waxtaan ci jàmm. Dañuy gis ñoo xamante ne tout le temps dañuy ñëw di leen déranger. Am na ñoo xamante ne moom dañuy nekk ci mbedd yi rek, surtout ci voisins yi. Da nga am na ñoo xam ne ci mbedd yi la ñuy nekk di yëndu ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen dëkkandoo yi, di leen espionner. Loolu nañ koy bàyyi, ndax am ñoo xam dañuy xëy suba ba ngoon di toog ci buntu bi, ku dugg xam nañ, ku génn xam nañ.
Te kaas ataaya nag, te kat kaas ataaya ci buntu kër yi.
Nekk habitude boo xamante ne voilà, Asma, habitude boo xam ne am nañ ko fii Sénégal, dañ naan dëkku teranga la, dañuy génn maman di toog ci mbedd yi di waxtaan, ndax lan? Bëgg a yaatal, bëgg am benn complicité bi. Mais am na ñu ci bëri dañ koy def ndax leneen. Dañuy toog suba ba ngoon, seen añ sax buñ ko mënoon génnee ci mbedd bi, dañ koy génnee ci mbedd bi, toog foofu lekkee ko fa, ndax bëgguñu dara rëcc leen.
Bañ leen rëcc.
Te nekk na habitude bi nga xamante ne war nañ ko mën a bàyyi.
Et puis même à la base c'était pour justement le fun de bokk. Mais li muy jur mooy après da ngay deñ kumpa te da ngay bëri looy critiquer, te ku critiquer rek maman xaw virusu kiñaan dugg na la.
Waa xam nga moo tax mag ñi dañ daan tere lu bari toogaayu mbedd, parce que dafay tax sa bët tegu ci lu romb.
C'est vrai.
Te bari na ñu koy def ñoo xam ne dañ kumpa li kii di wax rek, roxee bañ lu leen raw ak ñaaw njort ak bëgg a nettali.
Moo leen ci dugal.
Bëgg maa xam lépp.
Mais warul nekk sax jot.
Ñoo raw journaliste reporter de.
Mi ngi noonu, nettali bu bëri bee ñuy sonal na. Xam nga boo toogee di waxtaan kaa dafa neex Asma, boo leen toogee di waxtaan di wax lu ñor ngeen wax, lu ñorul ngeen wax, di ngeen gis doo xamante ne sax waru leen ko woon tudd, mais di ngeen ko tudd. Looloo tax ñuy tere parfois di toog mbedd ak di yëndu ci yenn balcon yi, ndax boo fay toog lu ne ngay gis, di nga gis kii dugg na, kii génn na, te bu yàggee mën nga koo rapporter. Donc loolu la ñuy éviter. Nit ñi nañu gën a maanu Asma, nañuy bàyyi nit ñi bu ñuy waxtaan. Am ñoo xamante ne boo yoree sa téléphone portable sax di manipuler, ñu ngay yërndu di xool kan ngay message wala lan ngay bind. Donc loolu yi dafa nekk geste yoo xamante ne ñu ngi koy tàmm te mu ngi ñuy lor, ndaxte am na ci yenn comportement yoo xamante ne foo ko am boo demee dañ la fay teel a seppi tegee la ne le, ndaxte dañuy xam ne yow mi dese nga sa éducation des na. Koñ yi amuñu fa jàmm, am ñoo xamante ne suba ba guddi ñu ngi ci mbedd yi comme ni nga ko waxee sànq, am ñoo xamante ne amuñu jàmm ci seen appartement bi ñu dëkk, ndaxte tout le temps seen voisin mu ngi déglu, bu ñu déggee coow sax mu ngi yëndu ba xam xuloo la wala xeex la wala lan la. Bu ñu gisee gan gu ñëw di valise foog ñu yëndu gan gi fu mu jógee.
Xale yi sopp yi nga xamante ne dañuy gis seen buntu néeg papa gi yaay, surtout bu ñu tëjoo, bu ñuy waxtaan wala bu leen fa jege, bu leen fa laal. Non mais c'est vrai, et l'éducation commence vers le bas âge. Da ngay gis xale boo xamante day gis lu ko jommal ba faaw ndax du fëgg. Te loolu day bokk ci jikko yi nga xamante dañ ko war a defar à bas âge. Gis nga loolu mi ngi jugee yërdu ak yërnu yooyu mi ngi jugee ci ñàkk Éducation de base la.
éducation de base.
Xale boo ko jàngalul fëgg ba tant que déggul entrée du dugg, kooku du yaa ngi koy ñàkk jàngal mandu ci mu bañ a dugg lu yoonam neewul di may nopp. Am na benn gag bi ma lire démb sur Facebook, waa ji dafa ne dafa jël bus di dem, ñaari xale jigéen toog ci kanamam di nettali di waxtaan daal. Bi ñuy waxtaanee moom mu ne jëppal la waroon a wàcc, mu topp leen ba Géejawaay. Kenn ki wàcc nan ko ay ñu continuer WhatsApp, ñu audio ko, mu def ko ki wax loolu nan ko déedéet bu ko audio yeggee ma rek, yeggaleen ma rek, pour dire justement que dañ kumpo c'est un vilain défaut.
Mais looloo waral bu njëkk mag ñi maman, ndax xam naa dina ci am nu mu ci wax, parce que kilifa sax bu mosaan jóge voyage bu ñibbisee si dëkk bi du dem këram direct. Day woo sëtam wala mu yónnee benn surgaam ñu yóbbu bagage am ci biir kër gi. Ñu xam ni kilifa gi mi ngi ñëw. Ñu defaraat kër gi, defaraat toogaay, xoolaat ko, parce que bu ñëwee waru ko fekk, warul fekk kër gi lu ko fa naqari, warul bette. Moo tax sa kër sax boo fay dellu yëglul ne yaa ngi ñëw, parce que mën nga fa gis loo xam ne neexu la wala lu lay déranger. Donc mag ñi bu ñu mësaan ñëw dañuy toog ci benn taatu garab wala ci penc mi waxtaan ak nit ñi, am xale bu ñu yónni, xale bi yëgal ne waa kër gi borom kër gi yegsi na, ñu defaraat toogaay yi. Loolu lépp ci loolu la bokk.
Am na jëkkër yoo xamante ni dañoo nekk tugal, dañoo bëgg surprise, jëmmat sa kanam.
Waaw, nañuy yëglu nag moo gën, comme ça ñu gën a yeesalaat.
Defaraat toogaay bi.
Waaw, ñu gën a defaraat toogaay bi moom moo gën. Bett mag kenn du ko bett, baaxul. Da nga koy fekk mu froissé.
Man bëggoon naa ci rek cof lu ndaw, mooy am na ñoo xamante ne Asma buñ déggee riiru oto ci koñ rek amatuñu jàmm. Comme est-ce que du jëkkëru Asma moo ñëw, est-ce que du jëkkëru Kia moo war a ñu bii si guddi dégg naa oto, ñeneen ñi ñu ngi ci palanteer yi, ci suufu rideau yi. Jamono ji daal jàppan loo def am na ku lay yéernu, ñeneen ñu nga lay lijjanti ba ci kaw balcon. Donc maandute tamit wax dëgg neex Yàlla Asma lu baax, parce que nit ki boo koy topp di ko lëñ bët di ko lëñ bët, day dem ba waa day dem ba dafay am lu muy nuru. Donc nañu gën a maandu daal.
Moo tax mataïsme bi ëpp léegi. Le fait que nit ñi boo def ñu lijjanti, boo deful ñu lijjanti ba faf sosal la yaay, dafay jur ñàkk kersa ci nit ki ci boppam, te ñàkk kersa googu moo nekk di ñu lor, moo tax lu ne di nga ko gis. Man ak sama morom.
Dafay jur def lu la neex. Wax nga sànq lu am solo, moom mooy di fëgg balaa ñuy dugg. Loolu nag am na ñu ci bëri amatuñu habitude bi, wala am na ñu ci bëri ñoo koy tay, ndax lan? Dañoo bëgg a bette, dañoo bëgg a dégg. Te gis nga Asma, dañ kumpa bu la jàppee moo raw biir buy daw. Gis nga dañ kumpa feebar la. Boo dañee kumpa dëgg, coach buy waxtaan fii damay lox, damay lox tànk xamuma li muy wax, sama xol du neex. Noo dëgg la, sama biir bi day yëngatu, ma commencé ñàkk ci saa si, ndax maa ngi bëgg a xam maam Sidé ak Bakary Donc loolu dafa metti.
Xam nga base bi lan la?
Ñaaw njort mooy base.
Base bi mooy ñaaw njort. Parce que foog na ñaar ñu wax ci yow la ñuy wax.
Dëgg la.
Wala est-ce que lii concerné wu leen? Ñu delluwaat ci éducation démb ba ca yar ba.
Waaw.
Ñu daan foofu xale di ko dëcc. C'est pas par méchanceté, mais pour mu dindi dañ kumpa ci moom.
Dëgg la.
Li xew ci ëtt beeg li xew ci néeg bi doo ko xam. Am na ba ci say xarit de grande personne yoo xam ne duñu.